Waaw, parce que Ousmane Sonko da ko bëgg a jaxase askan bi, te Diomaye du nangu loolu. Loolu man xalaat boobu laa ci am. Beneen bi ci des mooy remaniement bi. Li ma ci d'accord te waxoon naa ko fii ci plateau bi bi nga ma invité.
Buy lan?
Bi fi mujjee ñëw. Dama ne d'accorduma ci façon bi remaniement bi amee. Remaniement war na mën a am. Mais bu fekkee ne da nga fi tegoon premier ministre mu nekk chef du gouvernement, jiite une équipe gouvernementale, bu fekkee remaniement day am, premier ministre Ousmane Sonko moom lañu waroon njëkk a démis à ses fonctions. Loolu mooy dëgg, parce que bu fekkee ne échec dafa am, moom moo jiite échec bi, parce que mooy chef du gouvernement. Moom mooy incarner l'action gouvernementale. Donc je pense que président Diomaye Faye, peut-être xam ma nag pression bi nit ñi teg ci kawam moo tax, mais réew mi pour mu dox, gis-gis bi ma am mooy pour réew mi dox, premier ministre Ousmane Sonko waratul, parce que le problème du Sénégal, c'est lui. Loolu noonu mooy dëgg, parce que bu ma gisee yi fi am yëpp, déclaration yi muy def, yi mu doon def, bi ci mujj siiw mooy bi mu attaqué président Diomaye ne réew mi amul autorité, nañ ko bàyyi mu gouverner. Te moom moo doon gouverner, parce que premier ministre kay, bu fekkee ne gouvernement, premier ministre kay, yow yaay gouverner, yow voilà, yow yaa jiite gouvernement bi. Donc je pense que tey yow yaa nekk au cœur des actions gouvernementales. Donc bu fekkee ne dañ la fal, nga ñëw di kaas noonu, je pense que loolu da nga wane sa échec. Léegi nag comme tegaan nañ gouvernement bu bees, mu toog ak président de la République. Ñëpp xam na ne gouvernement bi ñu fal, Ousmane Sonko, ay nit Ousmane Sonko la. Donc nag cette fois-ci, bu am benn prétexte, liggéey rek par force, wala bu liggéeyul aussi, nañu xam ne kon échec bi ci moom la, mais nañ ci dégager les responsabilités du président de la République. Encore une fois. Beneen bi ci des mooy ñaar ñi nga xam ne dañ leen a nommé. Dégg naa ko muy def ay justification que ne gouvernement la boo xam ne day wuyu ci plan de redressement bi. Mais man d'accord ma loolu, parce que plan de redressement, bu fekkee ne loolu la, ñëpp xam nañ ne gouvernement, poste yi nga xam ne ñoo concerne plan de redressement, mu économie, finance, commerce, ñoom ñëpp tey ñu ngi fi, kenn tëbul. Donc bu fekkee da ngay def plan de redressement kay, gouvernement bi da nga ne ci loolu nga ko justifié, ñooñu ñoo waroon.
Si loolu la ko justifié ak itam lu soxal Abbas Fall ak élection am si mairie bu Dakar.
Non, loolu moom, loolu parce que même bu doon ak cas Abbas Fall, bu doon cas Abbas Fall, remaniement day am. Cas Abbas Fall taxul remaniement bi am.
Oui, justement.
Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu fal. Yaakaar naa dañ leen a fal sous la pression bi nga xam ne seeni militants am nañ ko. Parce que ki nga xam ne moo fi nekkoon ministre de la Justice, li mu waxoon dégg nga ko: ku yaakaar ci man may teg pression justice, loolu da ngay juum, du ko def. Te li mu jur mooy Ousmane Sonko ci njëkk ci boppam moo ko njëkk a dénoncé, ak ay député ak des militants yoo xam dañuy nekk ci réseaux sociaux yi naan kii dañ ko war a démettre à ses fonctions parce que li ñu bëgg du ko def. Mais nañu xam ne bu fekkee ne événement yi nga xam ne moo fi amoon moom la ñu bëgg a àtte, buñ ko àttee, wala yuuxu dina jóge fu ñu ko foogewul, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon.
Pourquoi toujours ñenn ñi naan pression, pression? Ndax aussi Yacine Diagne dina nangu loo xamante ne ni xëy na ki fi jóge nangu ko?
Loolu laa wax, Fodé wax na ko léegi. Je pense que moom nday la te yaay lañ koy jàppe ñu.
Oui, justement.
Waaw, je pense que bu fekkee dañu woote rupture aussi, ak gars yi lu ñu bëgg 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 di fayantoo, yaakaar naa waruñu koo jaarale si moom, parce que ñoom rupture la ñu woote. Te moom yaay la, am na njaboot. Yaakaar naa su dikkee, moom ni xool li nga xam ne mooy yoon rek, mu def ko, te mu bañ a déglu la pression de Ousmane Sonko wala la pression de ses
De ses militants, oui.
Loolu je pense que loolu su ko defee rek dina juum. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur bu bees bi.
Bamba Cissé.
Waaw, Bamba Cissé, ñëpp xam na ne kooku avocat Ousmane Sonko la woon. Donc bu ñu ko falee rek, nañ waxante dëgg, mais bu ñu ko falee am na lu tax ñu fal ko.
Lu tax?
Li tax ñu fal ko mooy comme ni ko Fodé waxee, bëgg nañ su ñëwee, comme opposition bi ñu ngi nekk di organiser wu, te xam na ne affaire yi mi ngi commencé di changer ci ñoom. Population bi ñu si bëree bëri ñu ngi commencé di leen tourner le dos. Xam nañ ne tôt ou tard nit ñi dina nekk di wàcc def ay manifestations. Donc loolu noonu la ñu bëgg a anticiper, fexe bu loolu amee, ki nga xam ne mooy ministre bi mu fexe ba loolu mu mën ko gàllankoor. Te loolu noonu du fa amee, parce que réewum démocratie ci la ñu nekk. Te moom bu ñu fàtte ne moom avocat la. Te avocat nag dafa am rôle boo xam ne comportement
Loolu sax moom jàpp na ne loolu nga lool
oui. Ma yokkal la ci. Xam nga ministre de l'Intérieur dafa am pàcc bu am solo ci wàllu élection. Te boobu ba léegi ñu ngi dégg ñu naan premier ministre munul bokk élection 2029.
Effectivement.
Yooyu yëpp tamit lu jar a calcul la, lu jar a xalaat.
Waaw, mais Loolu moom pour man c'est la justice qui
Waaw, mais c'est la justice, mais xam nga ministre de l'Intérieur dafa am pàcc bu rëy boo xamante ni ci organisation bi.
Organisation bi, Ça loolu lay gérer.
Voilà, loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Mais participation ou pas moom pour man c'est la
Beneen bi ci des aussi, je pense que Yacine Fall, man dama jàpp ne ñu dañoo am ay juge, parce que ñoom décision yi nga xam ne muy rabat d'arrêt bi nga xam ne Conseil constitutionnel joxe woon na ko, ñoom d'accorduñ ci woon. Donc man dama jàpp ne même Yacine Fall ministre bi, bu fekkee dafa am loo xam ne dañ ko koy nekk di ko forcer, yaakaar naa ay juge ñooy àtte. Ay juge ñooy àtte, te dañoo am ay attukaay yoo xam ne dañoo nekk ci kaw, féete kaw ministre de la Justice. Donc yaakaar naa ñoom tam Dinañ gën a bàyyi xel si loolu, parce que décision yi ñu fi mujj a jël yëpp neexul Ousmane Sonko, neexul gouvernement bi. Te Diomaye, président Diomaye Faye, je pense que déclaration bi mu mujj a def, li mu waxoon, dañu xool ba xam dina ko defar wala du ko def, parce que dana woon du nangu kenn di ko teg pression, day bàyyi justice mu def liggéeyam, mu bàyyi ko mu indépendante. Donc nag comme changé na ministre bi fi nekkoon, damay xaar ba xam est-ce que li mu discours bi mu defoon dina am cohérence wala du am cohérence. Te loolu, l'avenir nous le dira. Bu fekkee ne ministre Yacine Fall dafay ñëw bëgg fi def du n'importe quoi, dinañ xam réaction bi président Diomaye Faye amoon ak beneen bi mu am, ba xam dina nekk benn wala du nekk benn. Su nekkul benn nag, ñu xam ne carrément que ne Yacine Fall dañ ko fay indi juste pour mu quand même mu nekk fi di fayantoo, wala mu nekk fi di jàpp ay nit ñoo xam ne waa Pastef dañoo bëgg ñu jàpp leen. Encore une fois, réew mi dafa metti. Lii priorité mooy que ñu régler la situation des Sénégalais, parce que réew mi metti na, nit ñi foo laal dund gi day metti, foo laal danaan même ñu ànd ak ñoom sax xam nañ ko. Donc je pense que tey bu fekkee ne gouvernement du plan de redressement bi Ousmane Sonko di wax dëgg la si ñoom, suñu dikkee nañ ko jëmmal. Te yaakaaruma loolu la, parce que suñ ko jëmmalul rek, nit ñi dañ xam ne vraiment dañoo ñëw pour leen encore.
Très bien.
Ma yokk ci lu ndaw.
Allez-y.
Yow nooy defee remaniement? Ku nekk xam ne ni wax ma santé bi. Gouvernement bi ba ñëwee ba tey, lan lañ ci def? Ñun, ministre bi gën a nul ci ministre yi nii mooy ministre bi yor wàllu santé bi. Mais pourquoi wàccee wuñu ko?
Am na.
Cheikh Tidiane Dièye mii ñuy wax, daaw du nawetam, mais ren nawetam la. Mais nit ñi ñi ngi bëgg a dee ba tey si suba Touba ñi ngi am problème. Amu ci benn solution. Et puis mi ngi am problème moom ak Cheikh Dieng. Loolu doo profité nga wàccee ko mu dem leerale ji. Kon yow defoo remaniement, yow dafa am lu la ñoroon rek, mooy ñaari poste de souveraineté yi nga doon soxla.
Très bien.
Yoo xam ne da nga koy xeexee.
Mais Bamba, un remaniement boo xamante ni nii vraiment boo seetluwee bu baax a baax, changement yi si am bëriwul. Ministre yu bëri dañ leen a reconduire waat si département yi ñu yoroon, ñu nekk fa. Ñenn ñi aussi am na xëy na ay puusal tuuti ma toog si yenn ministères yi. Ndax yow jàpp nga ne tout simplement, comme ni ko Fodé waxee, ñaari poste moom moo intéressé woon le régime, muy poste mu ne premier ministre, poste intérieur ak aussi poste justice? Ndax jàpp nga ne loolu tout simplement moom moo tax ñu def remaniement bi, wala affaire yi moom moo doxul?
Xam nga, remaniement moom c'est tout à fait normal. Sama waa ji wax na ko. Suñu dëkk boo xam ne ban la ko joxeek léegi dara doxul. Dara amul, benn secteur boo xam ne mën nga si joxoon sa loxo ne lii, wala teg sa loxo ne lii mi ngi dox. Foo da nga wax lu am importance.
Muy lan?
Man dañ ne suñu waxee remaniement mooy c'est-à-dire changer loo xam ne wala ñoŋal loo xam ne peut-être doxul, nga changer ko quoi, jubanti ko. Pour man loolu mooy remaniement. Yaa ngi koy wax léegi. Touba est sous les eaux. Touba mbënd maa ngi foofu noonu. Problème baa ngi foofu noonu. Cheikh Tidiane Dièye, bu fekkoon remaniement dafa am, ñu te wax ko teg si, c'est-à-dire si bëgg-bëgg askan wi, bëgg-bëgg population bi, Cheikh Tidiane Dièye day bokk si ñu war a njëkk a dem. Santé, kii wax na ko. Santé, problème bi gën a bi boo xam ne kooku, c'est-à-dire santé waruñu ko fooyee quoi. Ñun suñu ministre de la santé, ñi ko xam bariwuñu, bariwul. Kenn xamu ko, ñi ko xam Sénégal soo defoon micro territoire xamuñu ko. Comme nañu dimbali si yooyu quoi. Mais au lieu ñu changer lu ñooñu. Xam laa kuñ fi dindi, kuñ fi jëlee Ousmane Diagne, parce que il n'a pas peut-être cédé à la pression. Ñu indi kan? Yacine Fall.